Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma. Fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokki waa CMT, mbokki Daarul Maarif, ñoo ngi leen di am mbégte bu baax di ñëwaat ak yéen ci seen bind yi waa Muxaddamatul Xidma baaxoo seq ak daara ji ci daara Sëriñ Tuubaa ji ci jumaa ji, muy Daarul Maarif al Islaamiya. Ñu fas yéene weddiwaat kon di jaajëfal suñu kilifa gu mag gi, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, ak Sëriñ Xaafiya Buso mi njiital daayira bi, ba ci suñu sang bi jiite liggéey bi, Sëriñ Abdu Xaadir, ak équipe bi mu àndal ñëpp. Ñi ngi tolloon nag ci, ñi ngi woon ak yéen ci tasawudu siqaar. Ñetti pàcc yi ni ñu ko xamee, benn pàcc bu njëkk bi jàlloon na, muy imaan ak juróom benni xaaj yi ak seeni faram-pàcc. Ñi ngi ci pàcc bi njëkk nag, ci ñaareelu pàcc bi muy islaam. Ginnaaw bi mu génnee ci sikar, li ci njëkk muy julli, mënee su ta wax julli ca waxuñu laab. Moo tax dafa mel ne foofu la ñu yemoon ginnaaw bi mu wanee àtteb julli mooy lan ba noppi. Ñu tàmbale fii dugg ci rythme majalis ba pare doo koo tënkaat. Faslun, aji teqale, fi tahaarati, ci laab. Inna tahaarata, naka laab, wajabata, war na, la dee naa ci ñun, zikran, ci tuddugay alquran, wa sunnatan, ak sunna, wa sabat, sax na it, ijmaaxan, ci dajaloo boroom xam-xam yi. Taarikuha, aji bàyyi ko, bi xayri usrin, ci loolu ngànt loo xam ne xuqilaa, xeloof na ko, yuxtalu, def na ko rey, xaddan, reyub gëtañ, doona kufrin, walis rey bi yeefar fa xilaa xelul. Esi salaatu, naka julli, laa tatimu, den mi mat, abadan, faaw, illa biha, ndare ca laab. Badaa feeñ na, wujubuha, ak waram, xataan, di lu ci lu dog. Mu jiital bunt bi kon ci wàllu laab, daal di wane ne laab kat, niñ ko xamee ci addis yëpp rek yi dëggal ne laab, mu ne laab nag ci ñun farata la ju mënta ñàkk, joo xam ne ci ñun ci mazhab Malik, alquran andi na firnde yi, sunna it muy addis yi andi nañ firnde yi, boroom xam-xam yëpp it dëppoo nañ ci luy wane ne laab lu mënuta ñàkk la, ba andi nañ ñoom it firnde yi. Kon foofu la ñuy tàmbalee, foofu la tàmbalee tey ci laab. Laab nag ci liñ koy defee muy ci ndox meeg yëpp dana ci ñëw, wa anzalna mina samaa'i maa'an tahuran ak yee ci aju. Daal di wax waxit atte bi ginnaaw bi ñu xamee ne kon laab farata la, lan mooy adilla yi? Mooy alquran moo ko wax. Ñaareel bi it mooy ñëw na ci sunna, addis yu bari, majmuu min al adilla. Boroom xam-xam yëpp it dëppoo nañ ci ne laab it lu mënta ñàkk la. Mu joxe atteb nag ki nga xam ne daa amut ngànt ba pare bañ a laab. Mu ne kooku moom duñu ko jàppe ab yéefar de, ndax ba léegi nee na ci diine ji la nekk, waaye nag danañ ko rey, rey bi lislaam, rey bu gëtëñ bi lislaam teg ci kawam, noonu lañ koy faate, ndax julli mënta mat ci ludul ak laab. Waaw, kon nit ki bu fekkee ne dafa bañ ak waram rek de, loolu day daal di war ci moom, ñu faat ko. Ginnaaw bi mu waxee nag atteb laab ak farataam ba noppi nag, mu dugg ci bunt bi daal ne faslun, aji teqale, fil xaddi, ci ñaaxe, xal ijtihaadi, ci farlu, fi tamyiis, ci jeqee. Jeqee mooy ràññee, baynal faraidi, diggante farata ya, wa fi adamil xufuuli xanha, ak ci ñàkk sàggan ci farata yi. Mu ne bunt bi day ñaaxe, maanaam day soññee ci nit ki mën a ràññee diggante ay farata, lu aj ci farata yi laab yi, lu mel ne sangu, lu mel ne jàpp, yooyu dana ci ñëw daal ci indi ak ràññale gu gën a leer koo xam ne da koy benn bennal. Bunt bi day tax nit ki bu ko jàngee mën a bañ a sàgganati ci yooyu. Mu daan ne inna alladi, ndaal ka nga xam ne daxala, tàbbi na, fi salaati, ci julli, wajaate mu dikke, bihaa, ci julli ga, fi ahsanil hayaat, yi gën jaa rafeti melo, maanaam bi an yusalli, mu julli, kama amara, naka mu ko digale, allahu, Yàlla mi nga xam ne subhaanahu, tudd naa sellam nga, xalaa wasfin, ci melo yi nga xam ne zahar, feeñ na. Mu ne ki nga xam ne ñëw na ci julli, bi mu ñëwee ci julli nag, ñëwee na ci melokaan yi ñuy jullee yi gën a rafet ci yi ñuy jullee. Moom daal bi mu ñëwee julli na comme ci melo yi ñu xamee nit kuy julli, jullee na ko comme ni ko Yàlla digalee. Maanaam wa akmala, matale na, rukkoo, rukkoo ya, wa sujooda, ak sujood ya, wa akmala, matale na, alxiyaama, taxawaay ba, wal xuxuuda, ak jekkiwaay ya ak toogaay ya. Walam yëkku, nekkul daal, Taarika say in di aji bàyyi yëf xat jalaa loolu boobu feeñ na min haa ci julli. Wa baxda liftiraaxi, waaye ginnaaw ba mu noppee nag suy laa laajeef ko xammaa laha walis la ko ñeeloon, maanaam lim doon def la ca nekkoon min al faraidi ci ay farata, wa ma laha ak la ko ñeeloon mina sunnani ci ay sunna xindal xuluma fa borom xam-xam ya. Mu ne nit ki bu fekkee daa ñëw di julli, ñëwee ci melokaan wi ñu xamee julli, mu defee ko noonu, mu rukkoo rukkoo yu mat sëkk, sujoot sujoot yu mat sëkk, taxaw taxawaay yu mat sëkk, toog toogaay yu mat sëkk, comme ni ñu xamee nit kuy julli, ni ñu ko xamee ci borom xam-xam yi, ni ñu ko jàngee, mu defee ko noonu, bàyyiwu dara ci bi mu julli ci ni mu waroon a jullee. Ginnaaw bi mu jullee ba noppi nag ñu laaj ko nag ci julli googu mu doon def, laaj ko li mu doon def lan moo nekkoon farata yi, lan maanaam lii nga doon def nii taxawaay bi ndax farata la woon wala ndax déedéet, toogaay bi lan la woon, yëkkatiku bi ci rukkoo bi lan la woon, jàng faatiha lan la woon, jàng saar wi lan la woon, yooyu yëpp dana ci ñëw leeral leen ko. Bi ñu ko laajee yooyu yëpp nag, ne ko loolu lan la ci borom xam-xam yi wax ne mooy ab atteem, maanaam ñu laaj ko wa hukmiha ab atteem, hal hiya ndax moom loolu mu doon def mafrudatun lu ñu farataal la woon, aw wala mandubatun lu ñu sopp la woon, aw wala sunnatun sunna la fii maa rawoo ca la ñu soloo ñoom borom xam-xam ya. Ñu laaj ko daan ne ko waaw yow lii nga doon def moom lan la, ndax farata la wala ndax sunna la, wala lu ca borom xam-xam ya wax, ban atte la ko borom xam-xam yi jox. Biñ ko laajee loolu mu tontu ne falam yëkku nekkut yaarifu di xam, moom moomu doon julli ca defe woon ko ci ngën jaa rafeti melo yi. Biñ ko laajee falam yëkku nekkutoon yaarifu di xam mimma su ilaa ca lañ ko laajee foon say an dara. Waxaala mu wax nag lilladi ñeel ka nga xam ne xat sa ala laajoon na ko, daan na ko afxalu man daal doon naa jëf kamaara aytu naka ma gisee woon ne rek annaasa nit ña yafxaloona ñu koy def, xiina naasu waxtu wa nga xam ne nit ña yaxbudoona dañuy jaamu seen borom. Mooy mu ne waaw, mu ne ko man daal mbir yi daal dama ko doon defe rek comme ni ma gisee nit ñi buñ dee jaamu seen borom, ni ma gisee woon ñu koy defee noonu rek laa ko defee mayit ba mu agsi fii. Fa qaala wax na bahdu naasi, fa qaala wax na bahdul ulamaa yi lenn ci borom xam-xam ya, waxul nag lépp, lenn ci borom xam-xam yi wax ne nee nañ lan tuxbalaa defut nangu salaatuhu julleem googee, wa udruhu te ngantam loolu mu tegit ba taxoon demul jàngi ji farata ya ak sunna ya, ngant yooyu lan yuxbalaa defu ko nangu, kenn du ko accepté. Mu ne biñ ko waxee loolu nag mu tontu lii daan ne man kat wax dëgg damaa gis rek nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla, ma fas yéene ko, ma fexe ko woon a takkee ni ñu ko doon defee, doon ko defee ni ñu ko doon defee rek. Waaw, mu ne loolu nag kooku nag borom xam-xam yi nee nañ julli googu mu def comme xamutoon farata yi ak sunna yi ak manduub yi, kenn nanguwut jaamu Yàlla googu mu doon def, ndax jaamu Yàlla ci jëf yu mel nii dañ koy jàppee ay jëfi tabaqufiya, al aslu fihi al manu, dañ lay tere nga def dara ca xamoo, dangaa war a xam ba pare doog a def. Waaw, mu ne nag ngant li nga xam ne amoon na ko it ba ñàkk dem jàng ji ay farataam yooyu ak i sunnaam ngir xam ko, ngant lu mu fa mën di tagit borom xam-xam yi nanguwuñ ngantam loolu, ndax ca loolu it dafa yaatu loolu. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mën naa am mënuñoo julli, mën naa am sax faate yi ñuy tari mënuñu koo liir, waaye ci njàngum càmmoñ jàmbaar lañ cay loon doon lool. Léeg-léeg nga gis ko ci ñi nga xam ne bi seen njariñ nekkee ci jàngi oto mën nañ koo dawal ci moo gën a jafe fopp jàng farata yeeg sunna yi. Bi seen njariñ nekkee ci yeneen liggéey yu gën a compliqué, gën a laaj am njàng, gën a laaj xel ak settantal, dem nañ ba xam ko. Waaye lii nga xam ne moom mooy li munta ñàkk ci ab jullit, jiimuñu ci dara. Moo tax mu ne borom xam-xam yi yenn yi nee nañ ngant loolu duñu ko am, donte nag am na borom xam-xam yoo xam ne dañoo sukkandiku rek ci addis boobu di wax naan sallu kama ra'aytumuni usalli, dee leen julli comme ni ngeen ma gisee woon may julli. Ca lañ sukkandiku ñoom ñenn lenn ci ñoom bay wax ne kon kat julli gam defoon baax na. Moo tax mu ne kon bahdul ulama daal ci tegaat ne wa misluhu kem loolu fil hukmi ci atteb lislaam xindal xuluma fa borom xam-xam ya, man xat tawadda ku jàpp na wuddoo am jàpp moo xam ne xat sama yëkkatiku na xalaa atammi hayatin ci gën jaamati melo, benn xasala mu raxas yadayhi ñaari loxoom li koo xëy ba ca ñaari tukku jara ya ci jiiman ñett xat xasal loolu am na. Mu ne naka noonu même atte boobu it nii mu lay bëgg a jàngalee jàpp nga xam ne mooy yoon wi ñu ko war a jàngee, yow miy jàng mën naa am di ànd ak ñun téere bi moom yaa ngi ciy bëgg a mucc, ndax boo ko jàngee rek sikki sàkk googu dañ ci yow, ci loolu borom xam-xam yi sekk.
Waaye même boo ko defee woon comme noonu nii ñu koy bëgg a def ba pare it jànge woo ko, da nga ko gisoon ñu koy def it, même atte boobu ñu wax ci ki xamut wax jooju ci ngay duggaat ci werante borom xam-xam yi mooy li nga def ndax Yàlla nangu na ko ak Yàlla nangu ko. Kon li gën a wóor daal mooy dem jàngi rek xam ko, bu ko defee nga daal di génn ci sikki sàkk googu. Mu ne nag gën jaa mati melo ni ñu war a defee njàpp mooy da ngay raxas, nga raxas sa ñaari loxo ñetti yoon ba ci say takkukaayu jara. Bu njëkk mag ñi ci suñu culture ay jara lañ daan takk ci seeni loxo, seeni tukku jara. Léegi nag mooy fi ñuy takk montor rek ca ñëpp gën koo xamee foofu. Bu ko raxasee ñetti yoon, wa bax du ginnaaw ba mat ma mu gàllaxndiku salaasan ñetti yoon, bistiyaak ànd ak socc, mustansixan di aji saraxndiku, mbir moom mi aji saraxndiku, mustansiran di aji fiiru ci man ñetti yoon xunaaka foofee. Waxasala mu raxas ala wajha xar kanam nga maxal ya day ni ànd ak ñaari loxo ya, wal kullu te képp ci yooyu mu wax muy xar kanam gi ak raxas ñaari loxo yi ba ci conc yi, lu ci nekk mu def ko bi tasliisi ci ñett ñett doona say ni ci lul ñaawal. Mu def ko niñ ko war a defare ci lu dul mu koy def definu manqué wala defin woo xam ne da caa yokk luñ bokkut, ndax bëgguñu yooyu yëpp danañ ci ñëw buñ dee tënkaat. Kon mu xalilan mbir moom muy aji xalil, bu fekkee ne bi muy raxas xar kanam gi bopp amoon na lu mel ne sikkim bu woyof mu xaw koo xalilaale. Wa masaxa mu masa rë sa bopp ba, warat maasixa usnayni ca mu dellusiwaat masa bopp ba it. Bu paree maasixa usnayni muy aji masa ñaari nopp yi bi tajdiidin ànd ak yeesal ndox ma warat rod na. Laata mu ngi bi mu raxasee boppam ba noppi ci lu dul muy enchaîné di raxas ñaari nopp yi mu laalaat foofu ndox mi, loolu la ñuy tuddee yeesal ndox mi. Dana la wax ba tey fi mu dëkk ci yim lay moytuloo mooy fan la dëkk ci farata yi ak sunna yi, nañ topp duruus yi di ñëw danañ ko ci gis. Waxasala mu raxasit ar rijlayni ñaari tànk ya saa taxlil li boromuk xalil, wa kammala te matale alu doo u njàpp ma bi taj mi li ci rafetal. Kon tey jàng nañ lu mu néew néew, yow génn nga ci daairab ñàkk xam wala ñàkk jàng ci yoonu ñàkk jàng ni ñuy jàppoo. Mu ne dafa laa waxoon ne borom xam-xam yi dañ ne nit ki nga xam ne gis nañ ko mu def farata, maanaam comme jël nañ jàpp ñu teg lu mel ne exemple ci jàpp, gis nañ ko mu jàpp comme ni gën jaamati meloo yi nañ war a jàppoo, def na li mu war a def lépp, waaye daal xamut farata yi, xamut sunna yi, xamut dara ci yooyu. Loolu même atte bi li ñu la waxoon ci julli rek ñoo yem. Lu ëpp ci borom xam-xam yi dañuy jàpp ne jëfam joojee kenn du ko nangu, ndax la muy def daa bokk ci sawaabit yi nga xam ne al aslu fihi al manan la, mooy bala ngaa def dañ lay tere nga def ci jàng goo ba xam ba noppi, boo defee mooy tax Yàlla doog koo nangu. Leneen ci borom xam-xam yi nag daal ne déedéet, ndax gis nañ lu mel ne jullikat yonente bi bi muy wax ak Maalik ibn Hakam dane ko woon sallu kama raaytumuni usalli, bu ngeen demee daal julli leen, jàngal leen seen fa ngeen jóge woon, na ngeen leen jàngal seen diine, rawatina julli. Julli nag na ngeen leen jàngal julli comme ni ngeen gise woon ma koy defee rek. Ci Maalik ibn Hakam kon jàngutoon, dafa mel ne lam jàngoon ci yonente bi mooy lam gisoon yonente bi di ko def la jàngale woon. Kon loolu it moo tax leen dinañ borom xam-xam yi daal di am la beneen position buñ jël. Waaye nag lu ngir génn ci daayira bi sikk sàkk boobu nag la ci gën a yomb rek mooy nga dem jàngi. Ci jàngi moom lu yomb la, boo ko jàngee ci lenn ci téere yi lu mel ne téere bii muy jàngale, boobaa da nga génn ci daayira bi sikk sàkk, borom xam-xam yi naan dañ la nangu loolu duñ la nangu la nga ci daal di génn. Mu ne ci àtte boobu nag naka noonu même boo jàppoon ba noppi it àtte boobu des ci yow it noonu rek lay mel, donte njàpp ma njàpp mi gën a rafet ci melokaan yi ñu war a jàppoo la. Daal ciy jaaree nag daal di jàngale nag jàpp, jàngale jàpp it ci melokaan wi gën a rafet ci niñ ko war a defee mooy nan, moo di wane ne mooy da ngay raxas sa ñaari loxo ba ci sa takkukaayu jara wala sa takkukaayu montre ñetti yoon. Boo noppee nga galaxndiku ñetti yoon, galaxndiku yoo xam ne day ànd ak socc. Galaxndiku nag mooy nga seex ndox mi xaw daal koy xoj-xojal. Waaw, boo ko mënee booleeg soccuwaale nga def ko, bokkut ak socc bi nga xam ne da nga koy def avant ngay jàpp ji wala avant lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaay qabla kulli salaat googu. Bu noppee mu daal di saraxndiku. Saraxndiku mooy ndox mi muy téyee ci bunti pax yi bakkanam xëcc ko ba mu dugg ci biir. Waaw, buux gi mu koy buuxaat ci ay noyyeem mu génnaat ak doole, loolu la ñuy tuddee fiiru. Loolu lu ci nekk mu def ko ba tey ñetti yoon. Bu noppee mu daal di raxas xar kanam gi ñetti yoon, mooy tàmbalee ci tàmbalee nopp ba nopp wala kutumbalu xar kanam gi yëpp, lu nekk mu def ko ñetti yoon. Bu noppee daal di xalil, bu noppee daal di raxas bopp bi, daal di masaa bopp bi dem ak dikk, laal ndox, yeesal ndox mi ci la bokk, doog masaa ñaari nopp yi. Bu noppee nag daal di raxas tànk yi ba mu set, bu ko defee lëkkale ko ci mu tolloog ñett it ba tey lu baax la. Loolu mooy melokaay kaan wi gën a rafet ci wi ñu war a jàppoo. Kon tey suñu duroos bi njëkk fii lañ koy yemalewaat ak yéen, Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu techniciens yi ñu ànd ak ñun liggéey bi ci seen daara ji waa CMT di taxaw, muy daara Daarul Maarif al Islamiyya gi nekk ci jumaa ji. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman.
واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.